Bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Su ne ci li nga xam ni moo di tolluwaay réew mi, loolee mën nañ ne ñi nga xam ni ñoo faro foofe ca Walfadjri di Mame Birame Wathie, Georges Nesta ak ki nga xam ni moo di moom di Moustapha Diop. Ba jàpp tey jile mën nañ ne ki nga xam ni mooy groupe boobu yëpp ñoom dañuy taxaw saa su ne ngir askanu Sénégal gile. Tey jii ki nga xam moo di Pape Makhtar Diallo doon leen interroger ci lu jëm ci wàllu mi nga xam ni moo di kii di président Abdoulaye Wade ba jàpp ci kii di président Abdou Diouf. Ci loolee sax mën nañ ne kàddu jib na fa ba ñu xamale bu baax a baax, leeralaat kàddu yi nga xam ni moom moo Abdou Diouf daal di yëkkati woon ngir xamle kii tey jii conseil constitutionnel bi nga xam moom la daal di yëkkati defaroon fii nga xam ne ci Sénégal gi ngir kat fexe jubbanti bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum élection. Waaye daanaka mën nañ ne ni ni démb am nañ mbégte ak contentement ci ñenn ñi nga xam ñoo di sénégalais yi lu bëri, waaye tamit rawatina patriotes yi, ci ginnaaw bi nga xamee boobu ba léegi ñu ngi doon def seen kéemtalaay kàttan ngir di wëral li nga xam moo di seen campagne. Tey jii conseil constitutionnel daal di weddi bu baax a baax, daal di neenal li nga xam ni moo jëm ci wàllu kii di président Macky Sall ngir li mu bëggoon pousse élection yi la ba décembre 2024 gi ñu nekk. Loolu ak li nga xam ne tey jii mooy loi bi ñuy voté foofee ci Assemblée nationale te député yi daal ko defoon, loolu lépp léegi mu daal di bokk nee na ko. Tey jii mun nañ ne tey jii àddu nañ ci bu baax a baax, waaye Moustapha Diop daal di àddu ci lettre bi nga xam ni kii di président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf defoon nañ ko. Waaye nag ci loole ak génn bi nga xam ne tey jii mën nañ ne génn Abdou Diouf def na ko, daal ci indi ab leeral, mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di am solo la. Waaye nag Georges Nesta Diop ak ki nga xam ni moo di Mame Birame Wathie, ñoom ñëpp daal ci indi ab leeral bu baax a baax jëmee ci li nga xam ni mooy tolluwaay ak gis-gis bi, ndax kat kii di Abdou Diouf moom mënul jox kenn conseil ci biir réew, donte jàmbaar la woon, waaye Abdoulaye Wade naka noonu, ndax ay fee yi nga xam ne defoon nañ ko. Waaye tamit ci Abdou Diouf moom mi nga xam ni dafa xamle woon bu baax ginnaaw tey jii dafa bëggoon dem toog fi nga xam moo di tugal France, waaye tamit nekk génn ci loxoom bu baax ci li jëm ci wàllum mim réew di Sénégal, ci Sénégal gi ci ay jafe-jafe wala ci bànneex, ci lépp moom yoonam du ci nekk. Ci loolee sañu xë xës xët xët daal di gis ni tey jii mën nañ ne xëy ak bis rek ñu ne El Hadj Met, ñu ne tey jii ki nga xam ni moo di moom Diouf moo daal di wax lii wala moo daal di signé lii. Waaye ci ginnaaw signature boobu ak wax googu le, mën nañ ne dafa génn daal di weddiwaat ci yenn yi nga xam ne gis nañ ko ci boobu le mbir, mu nekk mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la. Ginnaaw bee mën nañ ne information ginnaaw ba nga xam ne dañ ko war a topp bu mat sëkk, kii di Moustapha Diop daal di topp loolu, xamle ginnaaw ba lettre boobu jubee moom woo na ko gën a jege El Hadj Diouf métti ki war na ki nga xam ni moo gën a jege kii di Abdou Diouf, autant pour moi. Waaye tamit tey jii mën nañ ne ba nga xam ni lettre bi weddi nañ ko, tamit woowaat na ki nga xam moo gën a jege kii di Abdou Diouf. Waaye nag daanaka lu mënta am ba am, mën nañ ne mim réew di Sénégal gile bëgg nguur wala bëgg dara warul tax mukk nga daal di sosal ak nit. Waaye nag duñ ne guléet, ndax kat 2021 ba léegi mën nañ ne gis nañ ni lenn ci li nga xam ne saa su ne ay facette lay doon ci lenn ci li nga xam ne ñoo di ñoom la ñuy woowee ay leader politique ci mim réew di Sénégal. Saa su ne li ñu lay wax ak lu ñuy def dafay ute loolu, ba tax na sax mën nañ ne sénégalais yi miin nañ loolu, kàddu googu miin nañ ko bu baax a baax ci mim réew di Sénégal, ndax kat da ngay dégg ñu ne la politicien lu ñu la wax jarul gëm, jarul dóor sa doom. Mu nekk mbir bi nga xam ni lu dañ loolee war nañ ko mën a bàyyi xel, seetluwaat ko bu baax a baax. Tey jii ki nga xam moo di Moustapha Diop indi ci ab leeral ak jàngat bu am solo, rawat na ki nga xam moo di Georges Nesta Diop ak ki nga xam ne tey jii la mooy Mame Birame Wathie ba jàpp Pape Makhtar Diallo. Mu nekk mbir yi nga xam ne saa su ne ñoom keppaar gi foofee noonu lañ koy daal di defee. Waaye nag lu mënta am ba am, Sénégal gi ngay ñaan Yàlla ginnaaw bi nga xamee conseil constitutionnel daal dina neenal yooyu la mbir, waaye tamit ñu ngi ñaan bu baax a baax élection yi mu bañ a yàgg loolu, ngir kat ñu xam Sénégal gi la réew démocrate bi daal fi ñëw bu baax. Waaye tamit Sénégal ñi nga xam ne international ñoo ngi koy ŋawtee mu mën a teel a jeex, ñu xam ne kat Sénégal pays de la teranga la, waaye Sénégal pays république la, waaye Sénégal tamit pays bi nga xam ni ñëpp ñoo ko bokk, ngir kat saa su ne dëgg ak jubal ak doxal. Waaye tamit Sénégal gi la mën nañu pays démocrate boobu ñu doon wax ñu saxal ko bu baax a baax, ndax daanaka bëri na ñu bëri ñi nga xam ni mim réew di Sénégal wala biti réew ñu daan nawloo Sénégal gi leen ci jàmm ak li nga xam ni moo di réew démocrate. Kon daanaka mën nañ ne loolee bu kenn nit benn nit rek warul bëgg naf su bakkanam ba daal tax mu def lu mu bëgg def. Waaye mën nañu ci jamono jamono ñi nga xam ne ñu di Pastef les patriotes ne ngi ni démb gis nañ ñu bëri ci li nga xam ni nekkoon nañ en détention, jàpp leen ci prison yi, daal nañ génn massivement. Mu nekk mbir nga xam ne ak contentement bu baax a baax la ñi nga xam ne ñi di Pastef les patriotes daal di fanaanoo. Tey jii fanaanoo boobu léegi mën nañu ñu ngi xawaat bu baax a baax naka la seen leader bi di Ousmane Sonko di mujjee, ndax kat dañ ko bàyyi mu génn wala lu ñu mën a am ba am daal ñu ngi mën nañ ne ay ndawam ñu ngi génn bu baax a baax. Bu leen di fàtte abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.